Sidaat mi ngi doon laaj ci kenn sëñ Touba. Sëñ Touba nan la ko yàlla kennale? Noonu la ko laaj.
Waaw, loolu am na solo. Dañoo toll ci jamono joo xam ni boo nee kenn la, ñun la yàlla rek ay kenn. Te kenn yàlla gi ñun duñ ko nattable.
Déedéet.
Taalibeb Sëñ Tuubaa du nattable kenn yàlla. Taalibeb Sëñ Tuubaa du bokkaale yàlla.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa boo masaana wax yàlla rek ay buur, da lay joxar bi ne la tasxiir gee ko yàq. Del wax yàlla daa lay buur. Boo nee yàlla rek day mel ni daa dend ak keneen. Ndax dégg nga ma?
Ak dégg yàlla.
Cheikh Ahmadou Bamba soo masaana wax ci wetam yàlla rek ay buur, moom borom Tuubaa da lay naan gees ni la tasxiir gee ko yàq. Del wax yàlla daa lay buur. Boo nee yàlla rek day mel ni am na keneen ku war a ñëw. Nee na baatu rek day mel ni am na keneen ku war a ñëw bu ëllëgee. Yàlla daa lay buur mooy Cheikh Ibra Fall bu ma saan wax yàllaa ngi fépp, mu ne ah da ngaa jum de doom, yàlla xajul fenn, fépp na ci yàlla.
Wallaay baabul muridina.
Wal muridaat.
Wallaay. Tey Cheikh Ibra.
Boo ma saan ne yàllaa ngi fépp, Cheikh Ibra Fall naan ah doom, yàlla xajul fenn de, fépp na ci yàlla. Sëñ Tuubaa bu ma saan wax yàlla rek ay buur, dala naan del wax yàlla daa lay buur. Yàlla rek day mel ni daa am keneen ku ci topp.
Dëgg la de.
Yàlla moo ñu waxal boppam laysa kamislihi shay'un. Mais loo gis am na ku ci gën. Nit ñi yonent yee ci gën, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci mel nu kenn melul. Yonent bi kenn la. Sañ nañu wut association tudde ko kennal Sayyiduna Muhammad. 124 000 prophètes la yàlla am, 313 ci gën, 25 ci gën, ñoom la alquran indi seen tur, juróoma ci gën. Juróom ñi ci gën, ñeent ñi bi Sëñ Tuubaa di def tawasul ci ñoom ci Tuhfatul Mutadarri'in, ñaar ñu nekk xàbbu way la leen boole. Tudd Rasulullah, julli ci moom, door a ñaan. Kon kay bokkul ak ñoom.
Déedéet.
Rabbi bi Nuuhin
wa bi Ibrahima wa bi jaay Isa
wakun bi Muusa wa bi Muhammadin rasulillahi. Taxaw julli alayhi xayru salawatullahi summa alayhim, door wax summa alayhim.
Barkalla.
Kon kay yonent bi kenn la. Yonent bi kenn la. Sëñ Tuubaa moo ñu jàngal yàlla, ñun duñ bokkaale. Sëñ Tuubaa moo wax ni allahu jalla ahadun wa huwa samad, laysa lahu min walidin wala walad, walam yakun jalla lahu kufuwan ahad, wa sarmadan bil mulki wal hamdin farat, ashadu annahu l ilahu lwahidu wa anna ahmada rasulul abidi. Moo wax ni lahul wujudu allazi xatsaanahu qidamun ma al baqaa'i wa gayrullahi lillahi. Bi may tàmbali léegi wax naa la ni borom Tuubaa newoon na damaa xam ne lu dul yàlla mbindeefum yàlla la. Is qad alimtu anna gayrallaahi xalqun lahu wa niltu fadlallaahi.
Cey Sëriñ Tuuba.
Borom Tuuba.
Cey Sëriñ Tuuba.
Yaay kenn ku we ci mbooloo buri jaal yépp dajaloo. Borom Tuuba, yaay kenn ku we ci mbooloo buri jaal yépp dajaloo. Baayu Sëriñ Saaliw, yaay kenn ku we ci mbooloo buri jaal yépp dajaloo. Sëriñ bi nga wat leen kon kay amoo ko nawloo fii ci duniya ak ca aljana. Yaay kenn ku we ci mbooloo buri jaal yépp dajaloo. Sëriñ bi nga wat leen amoo ko nawloo fii ci duniya ak ca aljana. Li yëngu bi bari bare Mbàkke, lépp fi yow lay teere. Yow rek yaa dem ci géej lu si fi woowaa aljana. Kiimaani yaa di seen kiimaan, yaa dëkk ak sa boroom Rahmaan, yaa dëkk ak moom ci alquran. Kon kay dëkkal ak nun ba aljana. Sëriñ Moodu nee na yaa dëkk ak yàlla sa boroom, yaa dëkk ak moom ci alxuraan. Kon kay dëkkal ak nun ba aljana. Cant ñeel na la Ahmadu Bamba, wàcc nga wàccaale ñépp am nga neex ma. Sunu jàmma waral demam ci géej ga, Xaadimu Rasulullaahi Mbakke yaa bari raama. Keroog ba mu xëyee fa néegi Mbàkke baari ngir liggéeyal yonent bi yeesal ngiram ma. Baayu Sëriñ Saaliw keroog ba mu xëyee fa néegi Mbàkke baari ngir liggéeyal yonent bi yeesal ngir ma. Keroog ma nga dajeek noonam ya jeewal won leen fay xar baax ñu xam ne Xaadim mi mooy borom karaama. Sëriñub Seex Ibrahima Faal keroog ba mu lalee dërëm ba ci géej ga siggal na Rasulullaahi siggal na lislaam julli na ba sëlmal yéegaat ca gaal ga. Xaadimu Rasulullaahi Mbakke yaay nixmal xaadim. Baayu Sëriñ Fallilo wàcc na gaal ga julli ca ndox ma. Ahmadul Xadim yaay nixmal xadim. Tubaab yi boole nañ ko ngar tëj leen cim taax mu mujj di xontu gaynde ga dogi mburoog tàndarma. Boole nañ ko kaw nag nag wa jublu Bamba waaye nag ba mu tëbi keroog ak gul ca mbër ma. Tubaab yi gas nañu am pax ba ma ci sëriñ bi sul ko maase la koy Mbàkke waaye mooma kan kana mooma kana mooma moo nuy fàttali kanum sunu maam Ibrahim. Kon kay moo doonu Rasulullaahi Cheikh Bamba, Cheikh Bamba ana ku sopp baayu Alaaji Muhammadul Faadal moo doonu Rasulullaahi sala alay moo doonu Daawuda moo doonu Musa Kalim moo doonu Isa ibnu Maryam. Liggéey ba mu liggéey woon ca géej ga andu toog lu dul alxuraan ak daa xalima lu dul jundulaayi xaalibiina te ñoom kat ñoo sant woon ànd ak moom ndax borom maqaama la. Santanu war ngir sëriñ bi mbég la fi duniyaa mbég la fa diggante ba soo liggéey it mbég lay doon bisub qiyaama. Xanaa yëgu leen ne jamono ji jamonoy Bamba bëgg Sëriñ Tuuba bëgg Sëriñ Tuuba ana ko sopp maami Cheikh Mouhamadul Muntaxa bëgg Sëriñ Tuuba mooy maye salaama. Man sopp naaw yoonam yoonam wi moo jublu laahi. Sëriñ Modou nee na yoonam wi moo jëm ca siraatal mustaqim. Cheikh Ahmadou Ndumbe wóor saadix la juboo naag buur. Sëriñ ma Ndumbe seexal na defar nay góor noo ngi koy siyaare. Moo seexal Cheikh Ahmadou Ndumbe xabaan. Sëriñ ma Ndumbe ana ko sopp bàyyi Sëriñ Abibu Cheikh Ahmadou Ndumbe xabaan. Cheikh ma Ndumbe wóor seexal na defar nay góor noo ngi koy siyaare. Maam Cerno Ibra Faati borom Daaru Muuti maam Cerno borom Daarul Muuti ana ko sopp bàyyi Seex Amsatu maam Cerno borom Daaru Muuti maam Cerno doon baax rafet baax baax na bay may ak baax noo ngi koy siyaare. Bismillah bismillah.
Jóg na di war ba gis na lu laay Cheikh Ibra Fall moo di rijaalu laay. Jóg na di war ba gis na lu laay. Ba mu gisee Sëñ Bamba dafa nërmeelu jébbal ko boppam ni ko yow laa wóolu. Cheikhul Xadim noon na sunu baay Cheikh Ibra Faal a gore lum baax le man la ko jox saadix la am na ngërëm. Yow mi murit bu bëgg a gëm te saadix fexeel ba gëm Cheikh Ibra Faal te roy ko te bañ di jiixi jaaxal leen ni Bamba. Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal Bamba ko wóolu fal ko.
Bamba ni cas julli juróom jagoo ko, tër yoonu tarbiya Cheikh Ibrahima ko boole taxan root buubak di yalwaan. Bamba gërëm ko faf rijaal ya naw ko. Fii la Cheikh Ibra jaar ba xëy ni leng, takk ba mel ni jant ñépp seen ko. Kum wóor ni Cheikh Bamba la Yàlla jiital, war nga nangul Cheikh Ibra Faal jëfal ko. Bamba di géej gi, Cheikh Ibra di gaal gi, kum jàllewul ëllëg malaaka dañ ko. Bamba di teen bi, Cheikh Ibra di baag bi, bul sikk sakka xal waa ngi aw ko. Kuréere lamp faal te nit murit laa, mooy ku gimiñ jàpp xalaatam njuuy ko. Bu leen di réere yoonu murit saadix, mooy Cheikh Ibra Faal. Bamba ko wóolu fal ko. Cheikh Muntaxa nii mu mel la Cheikh Basiiru meloon. Kon gàcce nga laama, ndax yokkaan nga lii fi newoon. Cheikh Muntaxa nii nga mel la Cheikh Basiiru meloon. Kon gàcce nga laama, ndax yokkaan nga lii fi newoon. Sëriñ Basiiru la jur, jàngal la, yar la bu wér, moo tax nga silwiise am xam-xam ba dee fi la wër. Sëriñ Fallu Mbàkke mas na ni bi Cheikh Muntaxa ku ko raw amul ci waa Mbàkke ci maasam, xanaa ku mu raw. Saadix ga ak tam nga yow Cheikh Muntaxa, ku la raw amul ci Mbàkke bu soobee kokki ñépp la naw. Kuy kañ sa mbër bañ a xaabaabal danga ñimewul, wala sa mbër daa matul mbër doole jaabariwul. Seex Muntaxaay sunu mbër, ñun um na lamb ji tey te mës la daanu ci géewu diine moo jara way. Yal na la Yàlla lafal cet ak balaa ak i ndog, tam may la jàmm ak i xéewal, say mébét bañ a dog. Barke Borom Tuuba.